Man du ma ruux góor. Yow xam nga ma. Man du ma ruux góor.
Man kay Musuma laa gis ñu jox la avance. Ñu ne ci yow la yàqoo.
Fatma Dia Yow xam nga ma, man yaay faalay sama yaay. Sama yaay ragalul góor, ragalul jigéen. Kon man bis bu ma ragalee góor duñ ma rey.
Mais Souleye Gaynde, Yow Caatu Ngéwél mii, non, Souleye nag, wax dëgg Yàlla nag, man Souleye.
Waaye doo ba.
Kii Xanaa xamoo, xoolal, man laat bu dee mi ngi déglu, man maa yëkkatil sama téléphone sama bopp. Ma woo ko téléphone. Ma ne ko: "Laat, combat bi day taxaw wala taxawul? Lu si mënta am nga wax ma." Mu ne mayam fii ak dimanche wala samedi naa la si wax dara.
Ah, d'accord.
Man déggaatuma ko, Amet la dégganteel.
Non, li yàq loolu mooy Matar Ndiaye dafa dem jëli ji avance. Li ma lay wax, laat ak Matar Ndiaye ñoo toog, ay kilifa lañ, dañuy seetaan, du ma leen waxal lu dul dëgg.
Woo leen ñu dugal avance bi léegi nga xool yow comprendre de.
Laat ak Matar Ndiaye ñoo toog, déglu li ma lay wax de. Bi ñu toogee, Matar Ndiaye ne ma: "Maa ngi nii, dama jël si ji woon sa avance, mais waa kër Souleye Gaynde ñoo ni combat bi dafa jige." Ma tourné ne Baye Jili dugalal, Baye Jili Tarkindaa. Li may wax dafa lépp day am seede. Ma ne ko: "Dugalal magu Souleye Gaynde bi doon wax dañ may duma." Mu dugg, ma ne ko: "Gaayen, yow yaa doon wax da ngeen may duma, dugg na fii, génn fii. Lu tax génn le 15?" Mu ne non, dafa jige parce que Tabaski, expliqué ay détails am, man nangul ko ko.
Ah, doy na waar de.
Waaw, fee bi loolu rek la. Maanaam li may man li may wax maanaam day am seede.
Affaire bi mais dawoo kenn. Dëgg la.
Laat Njaay kilifa la, Matar Njaay kilifa la. Jomm naa toog fii di leen waxal loo xamante ne ay waxi naxa saxandang la.
Ah, mais est-ce que tabaski bi moo tax?
Kii au du tamit même chose laa la wax, wallahi azim, bi ñu waxee.
Est-ce que loolu soo tamit dawul avance?
Matar, avant mu may woo laa la wax, avant mu may woo, ah. Lay leen dàq leen avance bi mu ñëw. Avant man muy laajuma sama accord, laajuma dara. Wallahi, ndax Matar Njaay xam na ma.
Doy na waar, li wax ji de leer na, waaw.
Matar Ndiaye bu mujj bi ko bàyyi di woowaat. Ci li mu wax, dafa ne ci problème bu kase. Mu téye combat bi, Matar moo ko wax. Bu dee
Waaw, mais au soodu nag, man du ma jar 100 di bëri 30.
Waaw, non, loolu.
Waaw, loolu tamit, loolu xel nangu na ko.
Matar Ndiaye boo ko woowee, man dama ne ko suñ bëggee combat bi taxaw, kii lu mu bëgg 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 bëgg, am na kase yoo xam tamit buñ ko fayee du bëgg. Te boobu bi ma koy wax moom fekkee wu ko. Ndax tamit nit ki looy def.
Allo Matar.